Waaye français lan na gooru Sénégal, ñi ñu dugal, ñu dugal Sénégal, ñi génn gàddaay far dem ba faatu, ñu joxe seen gànnaay ndax ñu yaatu. Fam nañu saamuuri cere fi soose, yóbbu Gabon boole koog Baraama Siise. Tala kapoor ba ñu lekke imbulaañse, def ko ci biir nag laaw la ma faraañse. Ñoo gën a lem de julbeere yi Ñooro, rey makki doom ji jàll Fuuta Tooro. Ñoo del rey nag Almaami Abdu Buukar.
Mbokk yi safoo seen chaîne bi di Xam Sam Réew TV, maa ngi leen di nuyu, di leen ziara, fas yéene ànd ak yéen ci juróomeelu pàcc bi jëm ci xeex bi doxoon diggante sëriñu Njàmbur si ak Damel Birima Ngoone Latiir te ruuxale gouverneur Faidherbe bu waraloon ko. Ginnaaw bi nu nuyoo mbokk yi ñuy topp ak fu ñu mën di ne ci biir réew mi ak bitim réew ak kippaangoy mboor yi, cosaanu Sénégal, sàmm sunu mbatiit, support Xam Sam Réew nekk ca Amérique, ñuy safoo Xam Sam Réew TV di kippaango gi nekk ci Facebook bi, ñoom ñëpp ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara. Xam ngeen ni ci ñeenteelu pàcc bi ñëwoon naa ak yéen ba ci lettre bi nga xamante ni ci 8 fan ci weeru décembre gouverneur Faidherbe bu bindoon na ko Sëriñ Ñomre di sàkku ci moom mu dem àndeek sëriñu Njàmbur si, fexe ba Njàmbur jot boppam nguyaay, ñu jiital Sëriñ Louga. Jamono jooju nga xamante ni gouverneur Faidherbe bu mu ngi bind sëñ Ñomre lettre boobu, ma nga doon sàkku itam ci Sëriñ Tayba niñ doon wooye Songe Aminata Njaay ak ñi nga xamante ni ñoo dëkke Jandeer ak Rufisque muy Tëngéej. Ñoom ñooñu nga xamante ni moom Faidherbe bu jaar na ca suuf jox leen ay ngànnaay, ñi leen nañu waaj ngir jàppale teeñ bi nga xamante ni wàcc nañ ko, muy teeñ ca Ngoone Dégén, te Makoddu bom ko ci xareb Puri boobu. Lim jubluwoon ci ngànnaay yooyu mu leen jox nag mooy ñu jàppale teeñ ca Yaasin Ngoone Dégén ngir mu mën a nungu nguurug Damel bi nga xamante ni bi mooy Birima Ngoone Latiir. Ñi leen nag yéen nekk leen seeni tool ak seeni liggéey, waaye waaj leen ngir jàppale teeñ ci Yaasin Ngoone Dégén ngir ñu teg ko ci ndammeelu Kajoor gi. Na ngeen fexe daal ba dëkk yi leen wër yëpp ngeen wax ak ñoom, ngeen waaj ngir bu ñu eggee ca bis ba rek ngeen songu Kajoor. Ci jamono jooju nag ci la faatu Buur Saalum bi ñu doon wax Kumba Ndam Mbóoj, nga xam ni 4 at la def ci nguuru Saalum gi, atum 1855 ba ci atum 1859, 55 la toog doon buur Saalum. 1859 ci la saay, ci la faatu. Loolee nag taxoon na ñu dajale mbooloo, benn délégation di jàmburi Saalum yi, yebal leen ñu dem Bawol ci Makoddu Kumba Yaane Mberu mi nga xamante ni ma nga doon xeex ak Ceeñ ci Yaasin Ngoone Dégén ngir bëgg falu mu teeñ ca Bawol. Moom Makoddu moom nga xamante ni mooy waajuru Damel Birima Ngoone Latiir. Léegi mi ngi xeex ci Bawol ngir bëgg falu teeñ, waaye moo sës ca Saalum ngir wuutu buur Saalum Kumba Ndama Mbooj mi ca nguuru Saalum ga. Kon moom moo wala falu ndax moo fa mag ca néegu gelwar ya nekk foofee ca Saalum. Délégation bi nag dañoo ñëw di ko xamal ni buur Saalum de saay na. Léegi nag dañoo ñëw yow ngir nga ñëw jël nguuru Kawoon gi, ndax Kawoon moo doon gëblëg Saalum, doon capital ba buur Saalum foofee la doon dëkk. Kon ñëw nañu fekk si Makoddu Kumba Yaane Mberu, xamal ko ni ko buur Saalum faatu na, kon da nga bëgg nga ñëw Kawoon wuutu ko, ñu fal la nga doon buur Saalum. Biñ ko waxee, Makoddu lan la leen tontu? Daf leen ni day man kat maa ngi doon xeex fii ci Bawol ngir doon teeñ. Teeñ ci Yaasin Ngoone Dégén dàq naa ko, man maa war falu teeñ fii ci Bawol ngir ndam li nga xamante ni ba ma xeexee teeñ bi fi newoon ci Puri am naa ko. Kon léegi da ngeen di dem ci sama rak yi nga xam ne ñoo bokk ndey, muy Sambu Kolfal, ngeen wax ko ni maa leen yebal ngir mu dem falu doon buur Saalum, ndax man xeex naa ba bom ki ma doon xeexal ba wala falu teeñ ci Bawol. Waaye rakkam ji nga xamante ni bii itam mi ngi àndoon ak Makoddu, di ko xeexle ngir bëgg moom it bi ñu bomee teeñ ci Yaasin Ngoone Dégén, su Makoddu faloo doon teeñ, moom rakkam ji nga xam ne ñoo bokk ndey di Sambu Kol Fall, moom it daa bëgg falu doon calaw. Calaw nag mooy ndomb ak tànk gi nga xamante ni bu dee ci gouvernement léegi vice président lay doon wala premier ministre, mooy kiy topp ci teeñ bi. Kon Makoddu gàntal na ngir dem dooni buur Saalum. Nee na leen nañu dem ci rakam Sambu Kol Fall bi nga xamante ni ñoo bokk ndey, te moom it mi ngi àndoon ak Makoddu doon xeex ngir bëgg falu calaw.
Ba mu leen waxee loolu, ñu dem ci Samba Kol Fall, xamal ko ni ko kët Makoddu moonu yebal ngir nu ñëw wax la ngir nga ñëw Kawoon ñu fal la buur Saalum. Mu tontu leen tontu lu doy waar loo xamante ni metti na waa Saalum lool, ndax Samba Kol Fall biñ ko waxee loolu nan la leen tontu? Daf leen ni yéen ñi bàyyi ko Saalum de, maa ngi leen di xamal ni man Samba Kol Fall mii de nekk fii ci Bawol di dund ci néegub ñax bu rab bu màggat moo ma gënal may yeewoo ca pale ba gën a rafet, tata ja gën a rafet, ñi nga xamante ni mooy war a doon dëkku waayu buur Saalum. Maanaam daal nee na leen man dëkk ci néegum ñax bu ràpp fii ci Bawol moo ma gënal dëkk ci pale ba gën a rafet ca Saalum. Nga xam ni loolu mën nañ koo tekkee ni nee na leen doon baadoola ci Bawol moo ma gënal doon buur ci Saalum. Bi mu leen waxee loolu nag, délégation bi bàyyi ko woon Saalum ruus nañu lool ci tontu loolu mu leen tontu moom Samba Kol Fall. Ñu daal di tàggoog moom nag, delluwaat ci Makoddu, ñu ko ndagam mbir yi deme na nii day, danoo bëggoon yow Makoddu nga jox nu bokk ndigal ngir bu nu delloo Saalum sa doom jee fa nekk di Samba Lawbe Fall ñu fal ko mu doon buur Saalum, ndax moom kat ci néegu Gelwaar la bokk. Lat Sukk Sira Njob, Lat Sukk Sira Njogob di Gelwaar, di ngeerub Gelwaar, moom la Makoddu Kumba Yaane Mberu amaloon Samba Lawbe Fall mi. Makoddu leen waaw, loolu nungul naa leen ko, kon man ngeen dem, bu ngeen demee ngeen fal sama doom jooju di Samba Lawbe Lat Sukk Fall, te booba moom ci 17 at rek lay tollu. Ñu dem fal ko Samba Lawbe buur Saalum, te booba 17 at la am. Biñ ko faree nag buur Saalum bi nga xamante ni bii moo doon Kumba Naama Mbooj, te jamono jooju fekkoon na mu doon xeex ak sëriñu Saalum si ci xew-xew boobu nga xamante ni ma nga amee woon ca Njadige, te mu faatoon ca sëriñ su baree bari, na ni 70 sëriñ yoo xamante ni dañoo daje woon ci jàkka bay waaji julli ci juma, fële leen fekk faat ci ñoom 70. Te loolu li ko waraloon, nee na sëriñ si dañ ko tooñoon.
Lu jiitu mu doon doon Buur Saalum. Damel bi nga xamante ni bii moo nekk Kajoor itam nag, moom it am na jafe-jafe ak sëriñu Njàmbur si. Loolu tax na ba moom Damel Birima Ngoone Latiir dafa nekkoon ci tawat. Wax nañu ni ñi ko jege woon fexewoon nañ ba siiwal ak faatoom ci 11 fan ci weeru décembre. Te fekk na booba tawat ju metti la am rek, waaye faatuwut. Waaye tawat ju metti na ba mu ngi tëdd ci néegam, génnatut. Ñu ni nag jege ñaaley damel yooyu nga xamante ni yëgle woon nañu ak faatoom te faatuwut, lañ ci jublu woon mooy sëriñ si nga xamante ni bii mooy sëriñ Njàmbur si leen bëgg a song. Ñoom la ñu bëggoon ñu ànd akuk dal bu ñu déggee ni damel faatu na, ngir ñoom Kajoor ñu mën a waajal ab xare. Faatu damel googu ñu wax nag ñu faatu na te faatuwul, te suba sa 11 fan ci décembre lañ ko wax. 12 fan ci weeru décembre xibaar bi dem ba tubaab yi jot ci ca Ndar. Bi ko tubaab yi yëgee, seen mbooloo moomu ñu doon wax Conseil d'administration du Sénégal ca Ndar ak la ca aju, daal di woote am ndaje, ab réunion, ca suba sa di 13 fan ci weeru décembre, ci njiitul gouverneur Faidherbe, ngir waxtaane xew-xew bi nga xamante ni xew na ko, muy li ñu leen wax ni leen Damel Birima Ngoone Latiir faatu na. Gouvernement français bi daal di déclaré ca ndaje moom nii daal ndagam damel bi faatu na, su fekkente ni Kajoor tànn nañu damel bu nooy boo xamante ni lu nu bëgg mu defal nu ko, loolu dañ ciy ànd. Kon loolu mooy gën ci nun, mooy gën ci waa Kajoor ci ñu nekkate ci ay xare di xeexoo, xeex boo xamante ni dana metti ci ñëpp ngir fal damel bu yeesu. Ndax bu xeex amee loolu dana wex xatt ci nun, ndax danañ ci ñàkk alal. Ndax bu nu jëlee soldaar ak i ngànnaay ak la ca war ngir songu Kajoor, am koom mu bari lay laaj. Te it ngir ñu songu Kajoor faaw ñu tàggu kilifa yi nekk tugal ba jot seen ndigal doog ko mën a def, boole kook ay koppar ak soldaar yu bari. Lan la Faidherbe bu def la mu xalaatoon ba tax mu jëloon ay ngànnaay jox ko waa Jandeer ak waa Tëngéej muy Rufisque, ni leen waaj leen te déglu ma, ndax dama bëgg ngeen jàppale Teeñ ci Yaasin Ngoone Dégén Ngir mu doon dameelu Kajoor, ndax xam na ni bu doonee dameelu Kajoor, traité bu mu bëgg mu signal ko ko, dana ko ko signal. Moo tax réunion bi lii mu ciy wax yépp naan bu nu fexee ba am dammeel bu docile, maanaam bu nu déglu, bu nu nungul, moom tànn na teeñ ci Yaasin Ngoone Dégén ba wut ñu koy jàppale. Kon mbokk yi, li ci topp da ngeen ñuy topp ci juróomeelu pàcc bi ba xam ndax pexe yi Faidherbe bi mu bëgg ngir fal ci Yaasin Ngoone Dégén mu doon dameelu Kajoor dana jàppandi wala déet. Kon maa ngi leen di sant di leen gërëm, dig daje ci juróom-benneelu pàcc bi.
Waaye français lan na gooru Sénégal, ñi ñu dugal ñu dugal Sénégal, ñi génn gàddaay far dem ba faatu, ñu joxe seen gànnaay ndax ñu yaatu. Fam nañu saamu i cere fi soose, yóbbu Gabon boole koog Baraama Siise, tala kapoor ba ñu lekke imbulaañse, daf ko ci biir nag laaw la ma farañse. Ñoo gën a lem de julbeere yi Ñooro, rey makki doom ji jàll Fuuta Tooro. Ñoo del rey nag almaami Abdu Buukar.